Yaa ngi straight Mama Kunda, ex Singa Tambacounda. Yaa ngi straight, straight, yaa ngi straight, ex Singa Tambacounda. Soo ñu bëggee teg ice di nga def baag ba bundu, foog nga jéggi 5 Ks yi soog a yegg si sama tundu.
Behind the 5Ks.
Yaa ngi straight Mama Kunda, Ex Singa Tambacounda.
Behind the 5Ks.
Soo ñu bëggee teg ice di nga def baag ba bundu, foog nga jéggi 5 Ks yi soog a yegg si sama tundu.
Behind the 5Ks.
Yaa ngi straight Mama Kunda.
African vibes.
Tout le monde, loxo yi may seen.
African
Ñoo ngi ne taxaw ci temb li lëndëmoon seen xel moo ngi leer ci seen bët. Wari ko jàpp ko indi ko moom sa doon suñu réeba. Fekk ko dund ci li ci bon ñu jël ko teg ko nee. Can't never give up, Shaki always stand up. Duñu mës a bàyyi African vibes, so stand up. Wari ko jàpp ko indi ko moom sa doon suñu réeba. Fekk ko dund ci li ci bon ñu jël ko teg ko nee.
East and west, north and south, left and right and up and down. When the body wanna see me come around, them run away. It's a pity them are funny, let them talk, them are chichi man. I call the ambulance and what we shoot them one on one. We still alive, we never dead. African vibes, we not complain. What you waiting, we never come. Deep in honesty and modesty. Take a look around yourself and tell me who you see. Can I shock you, man? Jox la sa remedy.
Naan ko lu metti kenn Shaki man ñoo ngi ne taxaw ci temb li lëndëmoon seen xel moo ngi leer ci seen bët. Wari ko jàpp ko indi ko moom sa doon suñu réeba. Fekk ko dund ci li ci bon ñu jël ko teg ko nee. Can't never give up, Shaki always stand up. Duñu mës a bàyyi African vibes, so di stand up. Wari ko jàpp ko indi ko moom sa doon suñu réeba. Fekk ko dund ci li ci bon ñu jël ko teg ko nee. Left and right li muy dëgg ak a bari, waaye cole lu muy bari bari dañu mës a woy. Mbir baa ngi nii metti lool dañu mës a tokki. Lu muy saaf kaani lem la ci ñun dañu mës a doyal. Lu ñu let them talk na la leer ni di nga fay. Kon let them talk ak seen wax ju bari. Ni nga gisoo yi flow kenn check yi action. Filo xanaa gis ko bul mel ni gumba gis ko. Oh, oh, oh. African vibes. African
Dàkkul metti kenn Shaki man ñoo ngi ne taxaw ci temb li lëndëmoon seen xel moo ngi leer ci seen bët. Wari ko jàpp ko indi ko moom sa doon suñu réeba. Fekk ko dina ci li ci bon ñu jël ko teg ko nee. Can't never give up, Shaki always stand up. Duñu mës a bàyyi African vibes, so di stand up. Wari ko jàpp ko indi ko moom sa doon suñu réeba. Fekk ko dina ci li ci bon ñu jël ko teg ko nee.
Stop playing the fool, back the man, you play their soul. Nothing come easy, African vibes is still the same.
It never change, it's still the same.
We come around. Better learn that, man, you see.
Ndànk lu metti kenn Shaki man ñoo ngi ne taxaw ci temb li lëndëmoon seen xel moo ngi leer ci seen bët. Wari ko jàpp ko indi ko moom sa doon suñu réeba. Fekk ko dina ci li ci bon ñu jël ko teg ko nee. Can't never give up, Shaki always stand up. Duñu mës a bàyyi African vibes, so di stand up. Wari ko jàpp ko indi ko moom sa doon suñu réeba. Fekk ko dina ci li ci bon ñu jël ko teg ko nee.
Aha, kola tuma dëgg man.
African vibes. Fonikili ale soja. African vibes. Fonikili, fonikili. African vibes. African vibes.
Teg ci brique ñu demal ko you see.
African vibes.
Oh, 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 wow. Oh, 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 wow. Oh, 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 wow. Li ma namm tey ragal naa ko wax nga jiitu ma ci, nga jiitu ma ci. Bés bi tey gëm naa ni dara du yomb, dara du yomb. Yàkkamtiw ma lu dul mu jot ma wan la, ma wan la. Li ci sama xol mënuloo xam lan la, mënoo ko xam. Li ma la dencal du jeex, bañ la fi lool. Shuti kay nga xool, kay nga Bari nga ay morom fu ne ñu may woo, waaye li fi ne yow yaay borom. Dig ma daal doo yéex a ñëw, jël li nga moom, sweetie kaay. Dig ma daal doo yéex a ñëw, jël li nga moom. Italia, Italia, ni mana te kilinte sela wala. Italia, Italia, ni mana te kilinte sela wala. Italia, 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 Italia.
Waiting for my sweet
girl, them party all night long. Yeah, party sweet girl.
Full body, my weight, man came along.
Let me show you got.
Just so you can make it right.
Because we party all night I'm not cash money, money, man, do my kunai.
till the morning. If you wise, drive my jumbo, my baba.
Am fit bëri gis mën a joxe lool. Kay fii tey ji yaa ma moom. Dëgg wàllu yomb. Doon li nga doon amoon tay. Give me your number. After man dina la call.
Bul xool ci li di romb.
After man dina la call. Italia, Italia, ni mana te kilinte sela wala. Italia, Italia, ni mana te kilinte sela wala. Italia, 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 Italia. Bul guddee, sànq ba léegi maa ngi xaar. Boo mujjee, yaa ma ne ma ne doo yéex a jaar. Boo mujjee, ni espéré bu ma décevoir. Boo mujjee, mu léegi manuma la ay. Kon naa la nga gis sama appétit jëluloo. Baby, wax ma lu xew, guddi gaa ngi dem, xanaa demuloo. Baby, it's right, kay, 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 bul ma bàyyi ma wéet. So why, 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 why nangoo jël sa call? Italia, Italia, ni mana te kilinte sela wala. Italia, Italia, ni mana te kilinte sela wala. Italia, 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 Italia. Oh, wow. Oh, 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 wow. Oh, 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 wow.
Bless up.
Kumo mandi, kumo koto longole hadi.
African vibes.
Kumo mandi, kumo mandi, kumo mandi, kumo koto longole hadi. Kumo mandi, kumo mandi. Hey, sanika kuma fo, i salon i be men fo la. Kana kuma fo, me mange yaima. Sanika kuma fo, i salon i be men fo la. Kana kuma fo, me mange yaima. Hey, kumo be kumo to, moxo xa na sokite sita fo ma. Sani xa kuma, i simira, a banta boyda xawa, a dandula i teme wolon, wole xa tona xa fisa, sani xa kuma xemira, xumo xumo ngitinya, mfonya le xantinya, xumo xumo ngitobe, mfonya le xantobe. Hey, sani ka kuma fo, i salon i be men fo la. Kana kuma fo, me mange yaima. Sani ka kuma fo, i salon i be men fo la. Kana kuma fo, me mange yaima.
Parlez, parlez, parlez tout le temps.
Tu fais que parler, tu racontes tes conneries, mais toi maintenant on en a assez. Allez, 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 tout le temps tu fais que chialer. Allez, comment vous arrête tout le temps de râler. On dit en Afrique, la parole est sacrée. Réfléchis à deux fois Contrôle-toi, ça reflète ta façon de penser.
avant de te prononcer.
La parole peut unir,
mais parfois diviser. Il est bon de savoir
que la parole est d'or.
Comme disait King Salomon, qui guérit vie.
la parole de la
Sanika kuma fo isalo ibe memfola. Kana kuma fo me mange yaima. Sanika kuma fo isalo ibe memfola. Kana kuma fo me mange yaima. Hey, kuma kuma kumbata ihangininga kuma ribe bunde kumbala kumfonya kasagila kumongininga kumamfomfotumo kumo kumbota alanya joko kumo kumbota ngaluganya joko sanika kuma fo isalo ibe memfola. Kana kuma fo me mange yaima. Hey, sanika kuma fo isalo ibe memfola. Kana kuma fo me mange yaima. Sanika kuma fo isalo ibe memfola. Kana kuma fo me mange yaima. Sanika kuma fo isalo ibe memfola. Kana kuma fo me mange yaima. Kumo mandi, kumo kumo mandi, kumo mandi, kumo khotolongole khadi, kumo mandi, kumo khotolongole khadi, kumo mandi, kumo khotolongole khadi.
Yama! Iman Shaki man and Biker, ñu ngi Tamba TV man, you see. Yes! Aha! Aha!
Aleykum salaamaaleykum gars yi, tey moom ah waaye tey niveau bi dafa high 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 high, mais grand, balaa may nuyoo. Yee gars yi dañu foogoon ni lii gars yi mënatu leen ko ngeen, loolu la gars yi foogoon, du man, mais gars yi loolu lañ foogoon grand. Noonu de.
Loolu la gars yi foogoon, mais li ma wax ci émission bi la rek. Te d'ailleurs nii nii sax gisagoo leen dara, parce que lii c'est des trucs yoo xamante ne bii xam nga depuis daaw lañ ko job te amuñu sens génnee ko. Donc moo tax tey ñu profité occasion may ko gars yi live and direct bi quoi.
Grand Chaki.
Magatum jinne du fàtte yéeg, jàppal loolu. Yaama.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, yéen a ngi waat fii Tamba TV The Movement. Jàll na keroog mu neex ba dee, tey ñu ñëw confirmer ko ak Tamba TV Show, mu nekk émission bu extraordinaire. Tey moom wax ji du bëri, gars yi nee nañ naa leen bàyyi di terroriser, mais tey moom du si am. Tey maa ngi waat fii dalal grand yoo xam ne ni ay grand yu exceptionnel musicalement parlant. Tey boo leen dégloo rek, waaw, vocal yi ngeen di dégg, ligne yi ñu leen di yóbbu, vibes yi ñu leen di tegal, vraiment ñu ngi waaw, xol mu ngi sedd. Mais nag yéen laay déglu tey, ngeen wax ma bii paa émission yi nee woon ngeen ma am na bu gën a xaay, waxoon ngeen ma dégg, mais bii paa damay déglu ban moo gën a xaay. Gars yi ñu ngi fii accompagné ak ñaari grand yi, vraiment affaire bi mu ngi nice grand, affaire bi mu ngi nice bu baax a baax. Fierté ngeen, fierté Tamba ngeen, fierté Sénégal yëpp ngeen su ngeen tegee level bi fii nii. D'autant plus que fan yi seen gëj na am compétition, lu bëri gëj na am, mais nan ngeen def ba maintenir forme bi, flow bi, affaire bi nice nii ba tey affaire bi loowul, nu mu demee noonu?
Waaw, comme ni ko kenn waxee rek, bon, on est toujours au top, donc voilà. Jamono ji xëy na dañoo nekkoon même ci ay démarches sur le festival, mais néanmoins ñëw nañ fii pour def le show. Donc concert moom boo ko waxee rek, artiste xam nga deret ngay yëngatu quoi, dafay nekk ci biir mais day nelaw. Il suffit nga jékki-jékki déggu son bi rek, voilà, da ngay fireeku quoi, nekk mooy loolu.
Grand, flow yi changé wul dara, changé wul, grand yi yëngatu, tas fi occupé scène bi, ah grand.
Waaw, mais li ma la wax la rek. Réel vrai du changer quoi. Loolu dégg ñu ne dafa changer rek, c'est parce que da dul vrai quoi. Donc bu nekkee réel rek, du change never.
Foo la woon.
Grand yi duñ cuub seen drapeau, African Vibes du cuub drapeau for real. Grand, ñu eggali léegi léegi ak yeneen sound yu si des.
Yeah, man.
Yo, léegi léegi. Mais tey moom da ngeen war a nattal Baro asaka. Di ko jox, xoolal internet bu nekk jox ko 10 000, lii jar na ko.
Yeah, man, Mr. Barrow.
Jaajëf.
Yeah, jaajëf.
Just keep it, man, you see. Aha. Adema.
African Vibes. Adema, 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 dunia te tula bulu kilima. Dunia, Musa humanda siya maneti. Ni se moga siya momenti Adema. Ala ye kila ye alunga hinna ɲɔgɔn na. Duna tɛ tula ɲakilima. Alunga kini kini ɲɔgɔn ma. Ni menga fisa menta dema. Alunga ɲɔgɔn hɔrɔma. Soto dun tɛ bolo kelen na. Biya se keno teti. Sina se keno teti. Alunga la kenya. Adema, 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 dunia tɛ tula bolo kelen ma. Dimbali ko, dimbali ko, dimbali ko, dimbali ko, aduna du ci benn boor lay doxee.
Li la Yàlla may, fexeel ba sedd ci jaam yi. Aduna ngi nii, yemul ci benn bis. Fi nga toll tey,
jotoon nga dund lu metti.
Jot na tey,
li nga am nga dimbali. Yërmande ci jaam yi. Yërmande ko tane. Aduna du dara.
Tey mu la neex ci yow.
Bu suba mu metti. Wërsëgu jaam bi fa Yàlla.
Su la Yàlla mayee, ngay xeebaate. Mën a jël li mu moom, bàyyi la ak àdduna.
Yërmande, yërmande, yërmande.
Àdduna daa yemul ci benn bis.
Adema, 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 dunia te tula bolo kilima. Dimbali ko, dimbali ko, dimbali ko, dimbali ko, aduna du ci benn boor lay doxee. Ni ma yàlla bani, Ala du ma suturo kite ye. Wo suturo wo, ite duma wala kandulalo. Wole hatuna, a xafise xala beteya. Ini moxolu tema, jomi la banlo.
Sutural, rafetal, bul ñàkkal kersa. Li la Yàlla may, def ko xam keneen.
Amal sutura,
am taalibe.
Yërmande, dimbali ko ko tane. Adema, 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 dunia te tula bulu kilima. Dimbali ko, dimbali ko, dimbali ko, dimbali ko, aduna du ci benn boor lay doxee.
Sing it. Touch it, better touch it now, you want some the woman.
African Vibes.
For the woman them.
Beats made this.
Salamatan ci jigéen ñi, way, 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 Yàlla ko sutural. Bul fàtte sargal ko, muso le mu. Ala le xa sutura, muso le mu. Alonga bunya Ala ni kila xa lo xa fo muso te doxo ye ma fente. Oh no. Ala le xa da ani suturo. Ninte xo muso, farafina muso. Ninte xo muso, duniya muso. Nila sate muso. Natalu konton, konton ni kubetola. Fisiri wale yamani. Muso le xa telu bange, alonga musolu bonya. Muso le xa telu kati, salamatan. Ci jigéen ñi way, way,
Sargal jigéen.
Déedéet.
Di sunu yaay, woman we love you. Yéene sunu yaay, sunu sister, sunu yaayu doom. Mooy ki ëmb 9 weer yi metti lool. On jaarama, mooy ki benn bëtu doomam xonq benn yoon. Alhamdulillah, nampal feral la ba nga ràmb fi nga tollu tey. Yeah. Coono bi nga daj ci man mënuma la ko fay. Yeah. Coono jigéen foo ko nattu weesu na fa. Sargal leen jigéen, ndax jigéen Yàlla ko suturaal. Yeah.
Salamatan ci jigéen ñi, way way way, Yàlla ko sutural. Bul fàtte sargal ko, musole mu alale xa sutura musole mu alonga bunya.
Yow suba teel nekk ci lu may.
Ci tàngoor ak seddaay ñoom ñoo ngi ci.
Yërmande ci jigéen ñi.
Jaadu na sargal jigéen ñi. Musoli mugakani buñate afo afo. Oh yeah. Ba tuddee góor gu baax jigéen ci wet gi defa. Salamatan ci jigéen ñi, way way way, Yàlla ko sutural. Bul fàtte sargal ko, musole mu alale xa sutura musole mu alonga bunya.
Yeah, man.
Yeah.
Yes sir. Mais grand particularité African Vibes ba tey su may toog di déglu damay nekk si beneen vibes. Mais chaque fois refrain bi day nekk mandeng. Mais da ngay comprendre originalité wu musique. Mandeng lay nekk, mais ñu koy apprécier dans le monde du ñu dégg, la majeure partie du ñu dégg mandeng, mais dañuy apprécier refrain bi de trop. Ñëpp a koy bëgg, ñëpp a koy bëgg a téye, comprendre à un moment donné. Mais tey suñu wax African Vibes, dañuy wax message yi ñuy lancé. Léegi-léegi dégg naa si biir Woman ak bële Andema.
Andema.
Andema si olof mooy ndimbal.
Dimbali ko, waaw.
Dimbali ko. Ngeen lancé ñaari message yu am solo si société bi, surtout période bu ñu toll, mooy période Covid 19, mooy période pandémie. Nit ñi am problème mu liggéey, nit ñi am ndimbal bi dafa war a ñëw. Lu tax message yi souvent ñu koy dégg si African Vibes mu nekk affaire bu?
Bon, dafa mel ni tey àdduna bi ñu toll nii, c'est-à-dire chaque fois dañ koy faral di gis, dafa mel ni yërmande dafa jeex ci nit ñi. Jàppalante kese moo fi nekk. Yàlla dafa abale. Comprendre nga, tey yow la, suba keneen. Donc bu la Yàlla dénkee rek, amal taalibe te dimbali nit ñi, c'est très important parce que ndimbal rek mooy mën a doxal àdduna bi. Bu fekkee ne ku ci nekk da ngaa toog sa coin, li nga yor nga moomel ko sa bopp rek ne doo dimbali kenn, Yàlla moom mun naa xëy nangu ko sa loxo, suba nga dem ci keneen pour mu dimbali la. Donc del dimbali boo yoree.
C'est très important. Li nga wax c'est très important. Mais grand, dama gis ngeen ñëwaat sound ci jigéen. Ñu xam jigéen particularité bu nekk si moom, yërmande bu nekk si moom, ëmb bi, jafe-jafe kër gi su mettee sax en général góor gi du ko yëg, mais jigéen du ko yëg. Ngeen à travers la musique ngeen di delloo njukkal jigéen ñi, di leen jaajëfal.
Waaw, surtout ak côté bi nga xamante ne bi mal nit ñi, maanaam les violences faites aux femmes par exemple, dañu def constat que ne dafa bëri. Peut-être que ni des inconscients ñi nga xamante ne amuñu affection maternelle wala soit amuñu des sœurs, xam nga, ñooy peut-être def yu mel noonu. Mais képp ku xam jigéen déjà ak li nga cité fi nga xam ne lépp jigéen moo koy, maanaam ëmb bi, ëmb 9 weer, xam nga. Donc xam nga ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bi jigéen la. Donc boo xalaatee tel que ta mère rek da nga koy respecté quoi. Donc moo waraloon ñu def hommage ci jigéen ñi. Donc c'était daaw lañ ko defoon. Vidéo la sax dafa waroon génn, mais après ñu amoon benn gàllankoor bu ndaw, mujj ñu koy yeggali, mais incha Allah ren gars yi dinañ ko am ci marché, waaw.
Mais grand, African Vibes seen sound yi dafay leer, dafay set. Fan la African Vibes di enregistré? Tamba la ñuy enregistré, made in Tamba la, wala dañuy génn dem Dakar, dem si ay studio gën ko performer?
African Vibes made in Tamba la. Lépp loo dégg African Vibes Tamba la.
Macha Allah.
So never génn, ñun lépp fii la.
Lépp fii la.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Yow man gars yéen a ko dégg, African Vibes made in Tamba 100%, refrain mandenk boo xam ne ni àdduna yëpp a koy bégee. Jaayan jëf grand, ñu eggali léegi léegi.
Waaw.
Waaw, ma bàyyi leen gars yi, bu leen fàtte àllarba bi baru moo ko moom.
Moytul ma Ablaay,
Chai chai la.
moytul ma Ablaay, moytul ma Ablaay.
Moo ngi tudd Ablaye, dëkk ci poto poto, saa yu yeewoo foog mu teg biir tàmmu dundu bay faal. Li mu xam mooy photo photo dem box Paris ut kiil nekk ci koñ bi rek sonal ñëpp, moom la ñuy xoolee benn naan di tey 100 ut pass teg Facebook ne di sonal xale jigéen ñi. Lay dafa busy, bëgg life bu easy. 5 o'clock in the morning lay moo ngi mandi, yeewu mi di sonal waa kër gi. Lay dafa tere di bëgg life bu bandi. Abala yàq waa kër gi, abala yàq waa mbedd mi, abala bëgg na maani, abala yàq jigéen ñi.
Nëbb na la vrai bi won la foo li mu lay won du boobu la lay jaay. Moytul ana moytul, du solin du waxin dara du dëgg ci day lépp dem toog ab di solu yitem du solu way fexe ba képp la moytul. Hey ana moytul bu fexe ci réseaux sociaux yi si mel ni Facebook moo ci dàq partagé photo yu nice. Xelam dafa graaw nu muy tege di la graaw mbaa xam nga lay lay gis na la mool nga mu ajouté cey boo ko accepté. Allah xelam dafa ñaaw ni paaka moytul nu muy tàkkee. Ana kay moromam ku ci dof dof lu ba dal ci piège am dina la xat wet. Xam naa ci lenn moom bu jekkoo du pare. Lay lay moytul leen ma lay lay, lay lay moytul leen ma lay lay ak a graaw. Nëbbu na la vrai bi wala foo li mu lay won du boobu la lay jaay. Moytul ana moytul, du solin du waxin dara du dëgg ci moom. Lee dem toog ab di solu yitem du solu way fexe ba képp la moytul. Hey ana moytul bu pexem antu. Lay lay moytul leen ma lay lay, lay lay moytul leen ma lay lay ak a graaw.
You better learn that. Yeah, like selfie. Like WhatsApp. Like Snapchat.
Nëbbu na la vrai bi wala foo li mu lay won du boobu la lay jaay. Moytul ana moytul, du solin du waxin dara du dëgg ci moom. Lépp dem toog ab di solu yitem du solu way fexe ba képp la moytul. Hey ana moytul bu pexem antu. Nëbbu na la vrai bi wala foo li mu lay jaay du boobu la lay jaay. Moytul ana moytul, du solin du waxin dara du dëgg ci moom. Lépp dem toog ab di solu yitem du solu way fexe ba képp la moytul. Eh ana moytul bu pexem antu. Lay lay moytul leen ma lay lay, lay lay moytul leen ma lay lay ak a graaw.
Moytul ma lay lay, cay cay. Where is it?
Mais gaan bi noonu nag lay lay gaan bi.
Where that? African vibes. Better wake up. Better wake up. Life is a fight, man.
Yeah, Kachali, hey, yeah, bés du ñàkk de sori rek.
Gëm sa bopp rek moo la ci gën a man seen.
Yeah, Charlie.
Scarecrow.
Gëmal jëfal, gëmal jëfal, yoon bu jeexul waaxu si du jeex. Gëmal jëfal, gëmal jëfal, bu ñàkk caali. Gëmal jëfal, gëmal jëfal, yoon bu jeexul waaxu si du jeex. Gëmal jëfal, gëmal jëfal, bu ñàkk caali.
Yeewu ci teel dem bay sa tool, bul yaakaar ci kenn, àdduna xare la bu metti ba nga daw, yaay tabax sa àjjana. Yaay bay dañu yaakaar ci yow, bis bu ne bis la, bu nangu jant bi tiim la, xamal ni beneen bis la, fexeel ba mu jig la. Yaa tabax sa àjjana, yeewul Ci teel jàpp julli ñaan, takkal say dàll jëli li nga moom. Li Yàlla yor du jeex bari na. Fexeel ba bul laal loo moomul, fexeel ba bul tooñ ku la deful. Aduna daal lépp sabab lu la.
Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal, yoon bu jeexul waaxu si lu jeex. Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal, bu ñàkk jaari. Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal, yoon bu jeexul waaxu si lu jeex. Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal, bu ñàkk jaari. Akita ɲa wo ɲa, i xa na fisali. Ala le dun se moxo sɔn, moxo wo moxo nde na lon kelen julo be Ala la. Ya ni jo masa, kube julo bila. Yeah. I sabari, i bulo le du so xanxalo ka fo duniya musa xumanda siyamaneti. Ni jongole tun sa fanson, moxo nte fora, fora. Duniya dun te tula bolo kelen ma wuli xilo xiyesiti. Lundolu senani mesiba. Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal. Yoon bu jeexul waaxu si lu jeex. Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal. Bu ñàkk caalit. Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal. Yoon bu jeexul waaxu si lu jeex. Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal. Bu ñàkk caalit.
Yoonu Yàlla jeexul, bul faale ñi la naan doo ci génn. Yo si sabab lul weesuwul. Xare ko, xare ko, bul nangu ba sa xeere.
Bés bu ne bu rombe am na beneen bés buy ñëw. La fi xare la, jom bi kese mooy ci génne. Jógal sabab lul te xam Yàlla ñu tiim. Jëf rek mu leer ndax loolu ëpp solo. Hey, duniya musa xumanda siyamaneti. Ihanga joti fama mume, Ala le se Johnson. Na dun kita wonya, wuli xatara siloxa. Ala muta jango te malula. Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal. Yoon bu jeexul waaxu si du jeex. Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal. Bu ñàkk caalit. Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal. Yoon bu jeexul waaxu si du jeex. Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal. Bu ñàkk caalit. Gëmal, jëfal, gëmal, jëfal. Yoon bu jeexul waaxu si du jeex.
Yaa man, yaa man, yaa man. Tey moom da ngeen ma koy baal, damay show, man. Yeah, mu nekk show bu nice, bu nice. Mais Laay Laay, kii nduroo nag Laay. Laay Laay. Am naa benn copain, Ablaye Tindu Camara Bamba, kooku tamit Laay Laay la. Baru mi soo moytuwul. Bëri na ay photo Facebook yu nice. Yeah. Mu nekk message bu nice, bu positif. Mu nekk message boo xam ne dafa ànd ak jamono, dafa actuel. Réseaux sociaux, il faut gars yi xam ni life bu virtuel la, du dëgg. Si seeni sound da nga koy dégg, vraiment réseaux sociaux du lu exister vraiment, du lu palpable, lu virtuel la. Il faut gars yi di si def attention. Yéen en tant que tey père de famille, dans la mesure où am ngeen ay rakk, ay jarbaat, ay neveu, ay kilifa ngeen, tey ngeen gis loolu noonu di ko dénoncer directement, grand.
Waaw, c'est des faits yoo xamante ne bi déjà déglu nga ko rek xam nga ne loolu moo existé.
Bien sûr.
Donc c'est juste pour prêter loo attention xale yi jigéen ñi surtout, parce que ñoom ñoo ëpp ñu ñuy teg dil. Malgré que mu ngi am sax ci góor ñi, mais ci xale yi jigéen ñi moo ëpp ci liñ leen koy def. Donc nañu Waaw, parce que mais du caaxaan sax, bro bi dafa nuroog Laay Laay.
Dañuy nangu de. Laay la, las boy mi.
Waaw, loolu la quoi. Di wax ne xale yi jigéen ñi ñu def attention, parce que xam nga genre yi mel ni Shakiman yi dañoo bëri quoi. Ci réseaux sociaux yi da ngay rey ba tas quoi.
That's right.
Ay frère Laay Laay la.
Jaajëf, jaajëf. Mais grand, ma déggaat ci message bul caalit bi. Mu nekk message bu ma laal man. En tant que jeune si biir sound ba ngay dégg bul nangu naaj bi tiim la, nangul takk say dàll, surtout bul laal alalu jàmbur. Affaire yi parfois day compliqué étant jeune, day tollu période boo xam ne day metti.
Da nga koy bëgg a handle sax, affaire yi dëgër, doo gis buntu bi. Mais chaque fois ñu dellu si xam ni affaire dafa am fu muy commencer pour ñu am fu ñuy egg. Message bi nu mu inspiration boobu, grand?
Yeewul ci teel, dem bay sa tool, bul yaakaar ci kenn, àdduna xare la. C'est-à-dire fii saa yoo yeewoo rek da ngay jànkonteel ak méttit, te méttit moom saa yoo koy bul caalit.
Bien sûr.
Bul ñàkk ba caalit. Donc boo caalitee rek sa waay jant bi bés bu génnee moom leneen ngay wax. C'est-à-dire nañu gëm ne Yàlla mooy maye. Te boo nekkee ci dara gëm ko, nekk ci, bul ci xalaat, bul déglu nit, nekkal ci li nga nekk rek te gëm ne bés day ñëw quoi, loolu kese la.
Mais grand, sound Bul Caalit bi da nga siy dégg ay vibes reggae. Da nga siy dégg ay vibes reggae. African Vibes ku leen xam-xam si changement musical bu extraordinaire, jóge ci hip hop dem si reggae, jóge si reggae ñëw ci hip hop. Mais noonu nu muy demee facilité boobu African Vibes am?
Donc dañoo am benn kii boo xamante ne man moom d'habitude j'écoute trop de reggae, c'est-à-dire kii sama man su ma naan daf ma faciliter benn affaire, c'est-à-dire moom déjà il est dans le studio, c'est un ingénieur, donc il fait des programmations et tout ça. Donc man su ma ñëwee si benn vibes, su ma sentiree sama bopp rek, Yàlla kii la, c'est-à-dire il me guide, comprendre. Musique sensation la, yëg-yëg la. Reggae mun nga ci nekk, c'est une musique boo xamante ni qui ne meurt jamais. Donc les rappeurs, ils écoutent le reggae. Boo ci fili am na ci rappeurs yoo xamante ne voilà, bu ñu la tegalee seen son reggae da nga naan mais est-ce que c'est des rappeurs? C'est-à-dire sensation la quoi. Big Bro mu ngi fii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. C'est-à-dire voilà, dañoo am chance peut-être di nekk woykat, di déglu aussi, nekk ci studio chaque fois miinante, donc y a tout ça. Mais African Vibes parfois da ngay nit ñi dañ naan reggae la, non du reggae, c'est-à-dire on fait une musique, voilà, on mélange quoi, afro la, reggae la, jazz la, blues la, whatever, mooy loolu.
Musique la quoi.
Musique la.
Musique bu neex a déglu. Baru bi bu leen ko fàtte. Internet bu nekk 100 francs, Baru day takk jabar sax mercredi.
Yeah man.
Yéen ñëpp da ngeen ko yëg. Xaw ma kan lay takk nag, wax dëgg Yàlla dafa ne rek day takk. Mais gars yi ñu ngi kontaan si grand yi vraiment, di kontaan si niveau bu ngeen teg, fu ngeen teg affaire yi, vraiment fierté ngeen si ñëpp. Léegi dañuy continuer ak ñaari sound yi, mais man nag ñaari sound yi maa ngi sonn volet bi, damay dugg fii live. Yow man. Ay mu ne.
Mooy baax. Bring it, selector.
Yeah.
Where is it?
Oh, yeah. Can I Shakiman? Never give up.
Never give up, never give up. Lépp dina okay.
Be stronger for life, the sun dina shine. Yeah. Never give up, never give up. Lépp dina okay. Be stronger for life, the sun dina shine. Yeah.
Every day is a new day.
It's a new day.
Don't be afraid.
Don't be afraid.
Life is so great.
Life is so great.
Now give up the fight, be stronger for life. Yeah. No more pain, no more complaint. Sometimes mu neex, sometimes mu metti. You have to be free, be free in your mind. Yeah.
Never give up, never give up. Lépp dina okay. Be stronger for life, the sun dina shine. Yeah. Never give up, never give up. Lépp dina okay. Be stronger for life, the sun dina shine. Yeah. Lève-toi, bats-toi. Il y a toujours de l'espoir, toujours de l'espoir. Lève-toi, bats-toi, ne baisse jamais les bras. La vie est un combat. Il faut jamais, jamais baisser les bras. Never give up, never give up. Lépp dina okay. Be stronger for life, the sun dina shine. Yeah. Never give up, never give up. Lépp dina okay. Be stronger for life, the sun dina shine. Yeah.
When Jah is standing by your side, never be afraid. Don't cry if you don't see the light. Take a moment and pray.
Prie pour ton fils, maman, donne-lui de l'espoir. Il est parti pour cesser tes larmes, pour revenir bâtir son avenir.
Oh, oh. Now give up the fight.
Ne baisse jamais les bras.
Be stronger for life.
Sois fort comme un lion, ne baisse jamais tes bras. Never give up, never give up. Lépp dina okay. Be stronger for life, the Sun dina shine. Yeah, never give up, never give up. Lépp dina okay. You gonna find life, the sun dina shine. Yeah. No, jamais tes bras. Never give up. African vibration by Ken and Chucky Man. Yeah.
African vibes.
Yeah.
Namm naa la ñibbisi.
Ni ñobe sonkumolela.
Namm naa la ñibbisi.
Ni mana mesino lala.
Namm naa la ñibbisi.
Bele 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 milelema.
Namm naa la ñibbisi.
Pero ke yena.
Ma tooñ naa la, baal ma.
Bandi nga rek.
I'm sorry, my baby. Nga tooñ ma, ma baal la. Man yaay sama sweetie. Wax ma lu tax mu mel nii. Baby, wax ma lan la. Bëgguma woon mu mel nii. Soxna si, wax ma lan la. Man dem naa fu ne.
Fu ne.
Man laaj naa ku ne.
Hey, yeah. Ñibbisil. Ni ñobe sonkumolela.
Ñibbisi.
Ni mana mesino lala.
Namm naa la
ñibbisil. Nela bele bele milelema.
Namm naa la ñibbisi.
Pero ke yena. Deli jalu fele bimije diana monde ni mireya. Ninga kila isatara montao. Anya fonye nego ningingo mekeno. Kimesi nyoma. Tetumano kafoni mbatima kime afama. Bele bele bulu flow benko. Miya ɲɔgɔn kɛ tugun. Na bele bele de bulu flow benko. Miya ɲɔgɔn kuteke. Namm naa la ñibbisil. Diɲɛ ɲɔgɔn bɛ sɔn kumalela. Namm naa la ñibbisil. Ni mana mesino lala. Namm naa la ñibbisil. Nela bele bele milelema.
Namm naa la
ñibbisil. Pero ke yena.
Since you told me that you love me, I did everything that you asked me.
I promise
you everlasting love. I will spend my lifetime loving you.
Xeetu na mel ni man laa nam, xaw ma kañ la ko gëj a am. Li may bégloo yow yaa ko yor, soxna si kay jox ma ko.
I can make your dream come true.
Eh.
Baby, baby, I miss you.
Yow rek ci na mel doo yow la boy def. Ñibbisil di nga ñëw ba sonku ma la. Ñibbisil ni man na mesino lala.
Namm naa la ñibbisil.
Nela bele bele bilele ma.
Namm naa la
ñibbisil. Pero ke yena. Namm naa la ñibbisil. Di nga ñëw ba sonku ma la.
Namm naa la
ñibbisil. Ni man na mesino lala.
Namm naa la ñibbisil.
Nela bele bele bilele ma.
Namm naa la
ñibbisil. Pero ke yena.
Namm naa la
ñibbisil. Di nga ñëw ba sonku ma la. Namm naa ko ñibbisil. Namm naa la ñibbisil.
Yeah man. Mais grand, gars yi namoon nañ leen ah.
Waaw, mais fii la.
Gars yi namoon nañ leen vraiment. Namm bi bëri woon na doole trop, mais scène bi ngeen fi def, yaakaar naa képp ku leen namoon tey, waaw, xolam dina sedd, xolam dina sedd. Man loolu maa leen ko garantir. Di leen wax ni ñu ngi si tey si terme émission bi, show bi nii, mais du show bu ñu bëgg mu jeex nag.
Waaw, parce que loo gis day temps la, day jeex, mais vraiment bëgguñu woon mu jeexee nii, bëggoon nañ demaat ba si kanam. Grand, ñu ngi leen di jaajëfal. Tamba TV ñu ngi leen di jaajëfal. Barou mu ngi leen di jaajëfal. Man maa ngi leen di jaajëfal si invitation bu ngeen nangu ñëw ñu partager moment yu extraordinaire yu neex, seen disponibilité, seen waxtaan cohérent ba waaw, seen i sound, seen lépp daal, ñun kontaan nañ si yéen. Xam nga di leen wax ni nag kër gi seen kër la. Lépp lu culture urbaine soxla si Tamba, ci Tamba TV, bu ñëwee fii dinañ ko yombalal, dinañ ko si teg si loxoom. Su ngeen amee mot de la fin, grand.
Waaw, mot de la fin, xanaa di leen remercier yow ak Barouba mi nekk ci caméra bi. Vraiment dem ba tey, xam nga yéen a ngi siy jàpp, jàpp ngeen ci. Te da ngeen di continuer sax di si jàpp, parce que ku leen xool xam ne am ngeen engagement bi, am ngeen amour bi. Donc te nit lépp looy def rek, bu fekkee ne amoo amour bi pour nga def ko dafay metti. Te gis nañ loolu si yéen. Vraiment di leen ñaanal, xam nga ci liggéey bi Yàlla na ko Yàlla gën a jëmee kanam. Bon, xam nga Yàlla bàyyi ñu fii lu yàgg-yàgg, xam nga ñuy demalante di mënalante quoi. Émission bi mu nekk ay émission émission. Donc xam naa incha Allah ci ay fan yi néew dinañ fi ñëwaat. Dina gën a tàng parce que instant bi nii ak démarche festival bi, xam nga sonn nañu instant yi, xam nga rek mooy loolu.
Bien sûr.
Coono yi ci yaram beeg yooyu noonu tax na mënuñu génne yenn énergie.
Mais niveau bi kawe na, grand.
Waaw, mais xam nga Mooy li ma la wax la rek, lii ay affaires yi yàgg la quoi.
kawe na. Bien sûr.
Donc nañu jàpp ne am na bagage yi bees tax yoo xamante ne fi Waaw, incha Allah, xam nga buñ ko Yàlla mayee dinañ fi jaaraat.
Gën a teng quoi. La wax sa copain, grand.
def Mu gën a kii bandi la.
Waaw, di la jaajëfal Junior, di jaajëfal Barou, surtout di jaajëfal aussi Seydou Kanté parce que jàpp na ci trop trop trop. Donc mis à part Tamba TV, même mettre nañu en rapport ak gars yi bëri. Donc di leen fàttali ne le festival se déroule du 10 au 16 janvier. Donc dimanche bi lay commencé. Le parrain c'est Seydou Kanté ak Papi Danfara. Di leen jaajëfal, di leen cher Barou Ba Takala.
Yow ñu ngi nuyu manager bu baax. Manager tey moom bët bi moo xaw a kii quoi.
Tey wax nga dëgg, manager tey bët bi karaw moo ci dugg.
Yaa
Suba ba léegi taxuñu nag, jàpp leen ci nag.
Yaa waan, man maa ngi nuyu waa Kanawetaan, waa Pënaga, di nuyu Dip sama bras droit, Elas Boy sama manager yi ndaw, di nuyu waa Kanawetaan yëpp. Yee di leen ko jaajëfalee nag, di leen wax ni xam nga c'était Tamba Show, amul baay bra.
Yaa ngi straight Mama Kunda, ex Singa Tambacounda. Yaa ngi straight, straight, yaa ngi straight, ex Singa Tambacounda. Soo ñu bëggee teg ice di nga def baat ba bundu, foog nga jéggi 5 Ks yi soog a yegg si sama tundu.
Behind the 5K.
Yaa ngi straight Mama Kunda.
Behind the 5K.
Ex Singa Tambacounda. Soo ñu bëggee teg ice di nga def baat ba bundu, foog nga jéggi 5 Ks yi soog a yegg si sama tundu.
Behind the 5K.
Yaa ngi.